أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Bokk yi, xadiisu 29. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور laab, شطر الإيمان mooy genn wàllu gëm. والحمد لله تملأ day feesal الميزان balaas ya. Wa subhanallah walhamdulillah تملآن danañu feesal ñoom ñaar, aw تملأ wala ñuy feesal maa la nga xam ne بين السماء nekk na diggante asamaan والأرض ak suuf. Wasalaat julli نور leer la. Wasadaqatu saraxe برهان aw lay la. Wasabru muñ ضياء leer la. Wal qur'aan alqur'aan حجة aw lay la لك ñeel la aw عليك wala muy lay wi daanu sa kaw. Kullu naas képp ci nit ñi yaxdu dana xëy fa baayi'un aji jaay nafsahu boppam, fa mu'tiquha aji goreel ko ci sawara, aw mubiquha wala muy aji alak. Rawaahu Muslim. Xadis bi xadis bu ama am solo la, am na wàccuwaay lool. Ku baax ki leeral na ci yu bari yu am solo. Saxaaba ba ñu dàkkantele Abu Malik te mu tudd Alxaaris ibn Aasim al Ashari, Yàlla ko Yàlla doolee gërëm, moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laab de, laab daa am solo lool, mën nga ne mooy genn wàllu gëm. Al imaan foofu nag daa am ñu koy firee as-salaat, mel na ci Alxuraan: wa ma kaana Allahu li yudi'a imaanakum, ay salaatakum ila baytil maqdis. Am ñu koy firee nag imaan fii asalaat, nga xam ne kon day bëgg a wax laab mooy genn wàllu julli. Am ñu ne ba tey imaan rek lay firi, muy gëm, mooy la ñuy fay ca gëm daal, genn wàll ga la ñuy fay ci laab. Daa bëgg wax daal ne kon at-tahuur shatrul imaan, laab mooy genn wàllu gëm, ba laab mooy genn wàllu julli. Mu teg ci ne wax alhamdulillah, baatub alhamdulillah daa am njariñ lool, bari tiyaaba ba bu ëllëgee buñ ko tegee ci balaas yi ñuy peesee jëfi jaam bi mu fees dell, maanaam baat bi rek daal di wat balaas yi mu fees dell ngir bari gum bari njariñ. Mu ne subhanallah ak alhamdulillah boo leen boolee moom yaari baat yooyu ñoom dañoo bari tiyaaba lool, rëy lool, ba boo bëggoon a misaal nañu rëyee, mën ngaa wax ne xaj nañ ci diggante asamaan ak suuf. Wa subhanallah walhamdulillah tamla aani aw tamlaw ma bayna samaai wal ardi. Seen tiyaaba daal na mu rëyee daal day mel ne boo ko dugaloon ci diggante asamaan ak suuf mu fees ko dell. Mu ne julli leer la, asalaatu nuur, leer la goo xam ne dalay tee def lu bon. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mu ne saraxe nag firnde la joo xam ne day wane ne ki koy def nii ak ngëmam mat na, ku wérle ak ngëm la, ndax alal moom daa sax ci xol lool. Ku koy nangoo génne di ko def ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax, day wane ne moom ku gëm Yàlla la. Kon mu ne muñ leer la, leer la. Muñ moom daa am njariñ lool moom it. Suñu Borom ne wasta'iinu bi sabri wassalaa, seeni mbir na ngeen koy dimbandikoo ci julli ak muñ. Maanaam lu baax lu ne daal daa mel ne moom muñ muñ caa ñàkk. Moo tax mu ne muñ moom kon danga koy def làmp booy niitoo rek, mu lay niital di la leeral. Mu ne Alxuraan nag moom lu yéeme la, ndax mën naa nekk ñaar ëllëg, mën naa nekk lay walay layal ba nga jàll, ba lay wax ne sa kaw lay daanu. Loolu mat naa bàyyi xel. Loolu nag mooy Alxuraan, koo xam ne xam na ko di ko jëfe te Yàlla tax, bu ëllëgee Alxuraan moo koy layal ba mu jàll. Koo xam ne nag moom nangu ko ne jëfe, wan ko ginnaaw, Alxuraan lay la wuy daanu ci kawam, lay la boo xam ne ci kawam lay daanu, naan ko xamoon nga waaye jëfe woo woon. Mu ne nag nit ñi bu ñu xëyee dañuy def ñaari xaaj. Benn xaaj ba moom day jaay boppam Yàlla, nekk ci la Yàlla gërëm.
Su ko defee Yàlla goreel ko nag ca sawara. Beneen xaaj ba nag moom jaay boppam Iblis ak bakkan ak bànneex, daal di mujj nag daal di alko. Loolu mooy doomu aadama mun jëf mënta ñàkk. Nit ki moom faaw mu jëf, benn mu nekk ci lu baax mbaa mu nekk ci lu bon. Su xëyee nekk ci lu baax, na xam ne kon moom jaay na boppam Yàlla, Yàlla goreel ko ci sawara. Su nekkee ci lu bon nag moom nekk ci da nga xam ne kon jaay na boppam rek seytaane ak bakkanam bànneex, ñu daal koy alak. Am na nag xadis boo xam ne yonente bi da caa wax ne boo xëyee nga wax: "Allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata xarshik wa malaikatak wa jamia xalqik annaka anta allahu laa ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk." Loolu rek nee na boo ko waxee ñeenti yoon ci suba, wax ko ñeenti yoon ci ngoon, Yàlla goreel sa lépp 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 ci sawara. Bu dee ngoon "Allahumma inni amsaytu", foofu rek la ñuy soppi ko. Bu dee suba mu wax "Allahumma inni asbaxtu". Nee na nag su fekkee dangaa xëy wax ko benn yoon, day mel ni buñ la defoon ñeenti xaaj, benn xaaj ba rek lañ goreel ci sawara, mooy kaar ba. Soo ko waxee ñaari yoon, ñu mel ne kon goreel nañ sa genn wàll gépp ci sawara. Soo ko waxee ñetti yoon, ñu mel ne goreel nañ ci yow ñett.